شهر رمضان الذي
Tey dañoo dikk di àndaat ak yéen comme niñ ko baaxoo defal chaque at mu ne. Tey nag ci naafilay koor gi lañ dikk ak tamit njariñ yi nga xamante ni nekk na ci biir. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, boo demee ci téere Sëriñ Sohaybu Mbàkke bi naan Xurootu Xayni, mi ngi wax guddi gi njëkk ci weeru koor, ñi digle nañ ci ñi nga xamante ni mënuñu ku mënta tari kaamin, li nga xamante ni bu ko neexee mu def ko naafile ko, naafile rek la nag, naafile nag bu la deree neexee nga def ko, waaye digle nañ ci ay fay ak yiw yu rëy rëy. Mu ne ku ca julli 10 rakka, rakka bu ci ne faatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatil qadri ak qul yaa ayyuhal kaafiruun lu ci ne ñaari yoon, Yàlla dana ko musal ci sawara, te bu ñaanee xaajoom Yàlla dana ko fajal balaa moo jógee fa mu toogoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
ولتكملوا.